Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Cheikh Moustapha, noo ngi lay nuyu di la siyaare ci turu Baay Serigne Mbacke Gueye Ngathie mi nga xam ne mooy sunu jëriñ dox suñu diggante ak Serigne bi. Mu di la nuyu ci turu Cheikh Moustapha sunu yaakaar tey ji ak boo liggéey. Di jiital ci nuyoo bi nag ñaanal Cheikh Moustapha suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ba li mu yéene liggéeyal Serigne Touba lépp mu liggéey ko te ànd ko ak noonu. Waaye nag Baye Serigne Mbacke boole woon ak sëñ Ndiaye Gueye mii nga xam ne mooy sunu jëriñ dox suñu diggante ak Baye Serigne Mbacke ak sëñ Thierno Kayre mi ak sëñ Dame Jigal, sëñ Xaarim nga jiitu woon ci suba, mu joxoon ndigal ne nañ ko teewal ci bis bi. Bu ñu ñëwee ñu agsi ci yow jot la am nuyoom ak ñaanam ak yéeneem. Baye Serigne Mbacke nag kàddu yi mu wax mooy bu soñoon day jugal boppam ñëw ba agsi fii ànd ak yéen bis bi ba mu jeex tàkk. Waaye nag xëy na jotadi gi moo ko jàpp ba mun agsi, waaye nag nee na xelam moom ak xolam jógu fi, moo tax mu yebal délégation bi ñu ñëw àndandoo ñëw fii di la siyaare ci bis bi. Tey ñaan suñu borom subhaanahu wa taala nga yàgg ko taxaw ci barke Cheikh Moussa Mbacke suñu yaakaar tey ji ak ba léegi. Baye Serigne Mbacke di wax ne nag mun ta ñàkk a jàkk jot ay kàddu yi sant yoo xam ne mi ngi la koy sant mu jëm si ci yow, jaare ci suñu Njaay Géey mi di suñu jëwriñ. Kàddu yi cant yooyu mooy kenn ku ne xam na ne galfan nga ci tool bi ngay bay suñu diggante ak sëriñ bi te feetu nu fa, waaye teewul ndigal li nga xam ne day ndigal luy bàyyi ko ci Cheikh Moustapha di ñëw ci Baye Serigne Mbacke, kenn dala cee mënut ci mboolem ñuy déglu ndigal. Baye Serigne Mbacke nee na loolu mi ngi la koy seereel bu baax te di la sant, di la gërëm, di la ci ñaanal, ndax mboolem ndigal yu jógee ci moom jaar ci sëñ Ndiaye Gueye agsi ci nun, doxin ma ngi cee dox ak pas-pas ak pasteef ba, nee na lépp agsi na ci moom. Sëñ Ndiaye Gueye nett na ko lépp, waaye dolli ci taxawaay ba ci xel mu rafet ak xalaat ci yoon wi nga xam ne buñ ca jaaree lépp baax, lépp nekk benn, loolee sëñ Ndiaye Gueye àggale ko ci moom. Loolee nag nee na mi ngi la ci sant, di la ci gërëm, waaye di la ci ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne dara tawu ko mu yàggal la fi lool te wéral la te sàmm la, aar la te aar mboolem njaboot gi. Nee na daal mi nga xam ne bis bi tey bu sañoon waxuma la ñëw fi sax, waaye mboolem lu ñu fi def rek moom moo ko fi defal boppam. Moo tax mu doon feeñal yéenam nag boo xam ne lii bu agsi nañ ko teg sa loxo, waaye bu sañoon bis bi lépp moo fi ñëwal boppam, taxawal ko boppam, ndax xam na ne bisam la. Loolu rek mooy kàddu yi nga xam ne woon nañ ko ak bu nu agsi nañ ko jot li ci ndigalam jaar ci sëñ Ndiaye Gueye mi suñu jëwriñ, waaye nag mboolem sëñ Thierno Kayre mi ak sëñ Daam Jigal ñi ak mboolem ñi nga gis rek ñu bokk ci délégation bi yëpp ci daayira am naaw Cheikh Ahibahil Khadim. Loolu rek moo doon kàddu yi, ñu ngi ñaan bu baax Cheikh Moussa yàgg fi te wér. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Noo ngi leen di delloo nuyoo bu baax, di leen siyaare itam bu baax a baax, di wax amiin it ci ñaan yi ngeen ñaan. Daanaka sa kàddu gi ma jël man mën naa ñàkk. Fi ne yow yaa yor sa kàddu, yaa yor kàddu kër sëñ Siré gépp. Nii nga waxee kàddu gi rek mooy suñ kàddu nun ñëpp, ndax Cheikh Moussa nga xam ne mooy borom barab bi, Cheikh Moussa Mohamed, nim nu koy digale fii ne boo waxee rek daanaka jërëtul may wax dara. Te it nun danoo takkuwaat gu raw nan takkoo woon, ndax daaw at mi mujjee magal fee wax naa ko ne ko dama ko bëgg a faram-fàcce ba mu leer ñëpp. Suuf si ci boppam jël naa suñ jëmm yeeg li fi ne, waaye suuf si wenn fépp wane ak morom ji jox nañ la yaa ko moom. Suuf sëpp noonu laa ko waxee bu toog fee, suuf si fépp par fépp. Waaw, bu ma nee suuf si yëpp yaa ko moom, loolu day woyof ci man, day loolu day, waaye dama bëgg nga xam ne suuf si fépp par fépp. Waaw, noonu nag liñ fi doon du dara lu dul sàmmal la barab bi rek ba dara du ko ruur. Fii dañ koy sàmmal donc ba dara du ko ruur, waaye faju aajo yak lépp nee naa ko mi ngi sa loxo. Waaw, loo bëgg rek loolaay am, ndax yor-yor ba fa sëñ bi wàcce woon comme tey jii xàmmewuñ ko ak jataayam boobu yi. Waaw, kat sëñ Siré moom seq ko kenn. Waaw, suñ xalifa bi loolu la ñuy wax nun ñëpp kenn, loolu moom xam ngeen ko soo daan ma ko wax rek, waaye yéen a ma gën a xam. Waaw, seq ko kenn. Waaw, lépp sëñ Siré moo ko moom, moom suuf si, moom jaww ji, moom moonu moom. Waaw, dañuy ñaan suñu borom it nag, ñaan ko wax nag am nañ ci yaakaar suñu borom yàggal ko fi lool, yàgg gu yéeme ak wér ak xéewal yu baree baree bari. Waaye noonu it la ñuy ñaane it taalibeem yii nun ñii kenn ku ci nekk suñu borom def ci yow kéemtaan. Waaw, kéemtaan ci dëgër, ci gudd fan, ci xéewal. Fii nu waxuma ko nii rek, waaye ñi ngi koy ñaan de. Te it wax naa ko moom ba tey ay yoon, sëñ bi ci boppam wax naa ko loolu ba tey. Ñi la nangul daal moom na leen suñu borom féete foo xam daañu xam ne nangul nañ la. Waaw, mu ne ma Yàlla mën na ko, daan ko ñaan bu baax a baax. Waaw, kon nag noo ngi ñaan ci barkeem moom Cheikh Moussa moom yi aaju yi gën a faju. Aaju moom mi ngi faju moom, ku ko yaakaar sa aaju faju na ba noppi, waaye nag di aaju yi di gën a faju. Waaw, nu yàgg ak moom lool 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 lool. Man foofu rek laay wax. Waaw, sëñ Tuubaa it ñëw gi mu ñëwoon fii it tawfeex la rek jom nu defal. Waaw, ndax liggéey bi yàgg na, liggéeyu géej gi xam nga juróom-ñaari at bari na. Bu fa jógee rek ñëw def direct fii, loolu tawfeex la jum def fii. Ndax bi mu ñëwee ñaari baat rek la wax sëñ Siré. Ana ñaari ana la ko laaj, la ko jëkk a wax ñaari ana.
Benn bi mooy biñ nee sëñ Siré am na kilifa ku lay xool ci pénc mi di ku lay laaj, mu génn gis Sëñ Tuubaa dane bàpp mel ni mbëtt di raam ni mbëtt yi doxe la doon doxe bi mu jëm ci fas wi. Loolu mag ñee ko nettali. Doxut ak tànkam dem ci fas waaye da doon mel ni jësig ju dox. Ba mu àggee ci fas ba jóg jàkkaarloog sëñ bi, benn ba sëñ bi li mu ko jëkk a wax daf ko ne ana Siré, ana foo may dalal, ana foo may dalal. Mu daal ko joxe néeg bi, muy néeg bi ci penc bi, xam naa da ngeen fa àgg. Mu wàcce bu jaar ngeen fa, mu wàcce fa bagage yëpp. Bi sëñ bi toogee ne ko Siré, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ana loola xamal barab bi, ñaari ana la ko laaj. Bee mooy ana foo may dalal, mu dalal ko ba noppi mu ne waat ko ana loola xamal barab bi fii nii. Mu ne ko Mbàkke, daa mënoon wax ak moom nag, mu ne ko Mbàkke xanaa sag baax rek, sag baax rek Mbàkke. Mu ne ko waaw, moom ne dadi ba liggéey bi sottee ba ma waaj di war a ñëw, damaa ñaan suñu borom dem ba Touba, ma sippi ko si ba sama dëkk ba, liggéey bépp ma sippi ko foofa Touba. Waaye suñu borom xam la ma ne ma xanaa da ngaa fàtte ne jaayante gi daf cee bokk ne dootoo dem Touba. Fi ne nattu Sëñ Touba yëpp bi ci gën a rëy mooy ñàkk demati Touba. Ba mu ko génnee foofu ci Daaru Xudoos jàkka ja, jaayante gam jaayante woon mooy duutu fa dugg. Loolu liggéey lool suñu borom nee na suñu borom xamal ma ne ma xanaa xamoon da ngaa fàtte ne jaayante gi daf cee bokkoon ne dootoo dem Touba. Kon foofu doo fa mën a sippiku ji. Te feneen fi la attanit joti woo fa mooy Madina, al Madinatu Munawwara ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Suufu su Madina képp gannaaw moo ko attanaat ci àdduna. Loolu tax ne daal suñu borom nee na moo xamal ma ne joti woo foofa ndax mi ngi ci loxo yi. Sëriñ bi nee na ma ne ko man ñaan sama borom ne ko tànnal ma, mu daal ne ko Siré kat ba ma ko ñaanee loolu fii li ma tànnal. Waaw, loolu la wax. Ba demee bay jaaxle ñaan sama borom ne ko tànnal ma, fii la ma tànnal. Waaw, mu digg fii yu bëree bëri nag. Waaw, jàpp nañ daal pajo aajo ngi fa moom. Waaw, saahiran wa baatinan ci lépp lu fi waay fas. Waaw, kon nag loolu rek mooy kàddu yi. Sun xol sedd na bu baax. Waaw, noo ko bokk, noo ngi wax ci turu njabootu sëñ Siré gépp, sëñ Siré ak ñëpp rek. Waaw, di ñaan Yàlla dal ngeen ñaanal nu nag ba liggéey Cheikh Moustapha kenn ba ñu ci man. Mooy suñu positif de, mooy suñu pas-pas de. Waaw, Yàlla nag moo xam nu muy fa kenn ku ne fa muy kii yow, waaye suñu pas-pas mooy lu sëñ Moustapha santaane rek ca la ñuy nekk. Te it bëgguñ koo booleeg dara, bëgguñ koo booleeg dara. Communiqué yi sax ba ma koy def lu man dama leen bu kenn wax daal ndigal sëñ Moussa Mohamed rek daal di wax li ngay wax. Waaw, daal di wax. Waaw, ko am sa bol moom bu ci kenn boole benn bat dara, boo paree tëje ko, ñu ngi ñaan sëñ Moussa moom mu yàgg sun kan mu yàgg ci gannaawam. Waaw, loolu rek la. Jërëjëf sëñ Ndiaye. Kon nag mu santal sëñ bu baax bay sëñ Mbàkke, moom it bokk nañ ci ñi koy ñaanal ñaani xaas, ñaani dog yoo xam ne su ab liggéeyam àgg fa kawe njot, ndax mel na ne sëñ Moussa sëñ baa ko ci defal tawfeex, tawfeex ju ràññi ko. Loolu sax sëñ bi waxal na ko boppam, waaye tawfeex ji ko sëñ bi defal lañ bëgg mu yokk bu baax a baax a baax, tan ànd ko moom nag. Waaw, xamal ko moom ne ko te waxoon naa ko nag keroog bañ koy door a samp, loolu laa ko waxoon, damaa toog ci kanam ma ne ko na nga xam ne njabootu sëñ Siré day bokk nañ ñi jëkk a jaayanteeg yow ci loo wax rek loolu lañ wax. Waaw, barke sëñ Touba loolu lañ ko wax. Waaw, loo wax rek loolu lañ wax, loolu digal loolu lañu def, foo nu woo foofu lañ jëm. Waaw, jërëjëf.